الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu fii ci Touba Mbacké Al Mahrousa. Kenn ku ci nekk ñu lay jagleel sa nuyoo bopp, di wax ñépp nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di tàmbalee ci baalu àq ñépp, kuñ ko ameel, buñ ko xamee ak buñ ko xamul, noo ngi baalu àq ñépp. Di ñaan Yàlla suñu borom, képp kenn ku nekk Yàlla jéggal la say rëcc-rëcc sa digganteeg sa borom. Di ko nag sant bu baax a baax a baax, di ñaan mu nangul nu cant gi te kartan nu ban gën koo mën a sant dolli ci, gën koo mën a fësal, ndax kattan gi matewu ko, mun noo sant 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 ba mu mat. Waaye nu ngi koy sant nag ci lim nu defal yépp, te li ci gën mooy bokk ci al ummal islamiya. Waaye nun ñi su ko jébbalu ñépp, kenn ku nekk lam la defal, ñi su ko jébbalu ñépp, ku ci nekk xéwal goo mën a yor, lu mu bari bari bari, lu mu neex neex, bi ci gën ci xéwal yooyu mooy boole gim nu booleeg Serigne Touba. Loolu nag noo ngi ko ciy jagleel ak sant moom Yàlla sunu borom gu bokkut ak yeneen cant yi. Ci leen koy gën a sant nag, ndax xam nañ loolu mooy lan, njariñam àdduna ak àllaaxira. Ginnaaw loolu nu tàllal koy loxo ci mbaaxam ak màggam ak sañ-sañam. Ginnaaw lu ko neex rek lay jëf, kon dañ koy ñaan mu bokk ci li koy neex, dañ ko koy ñaan Yàlla na bokk ci li koy neex. Tawfiixal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàggal ko fi, may ko wér te defal ko tawfiix ci li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi yépp, mu def ko nu ànd kook moom te daje cee ngërëmul sëriñ bi. Tey nag bokk yi, mën na ni waxtaan wi spécial la wala bokk lu beddiku la. Waxtaan wi tey li ko tax a jóg mooy xol moo ko tax a jóg, cofee la ko tax a jóg, waaye ci xel lañ koy teg. Yaram wu daw moo ko tax a jóg, yërmande ak ñeewante moo ko tax a jóg, taxaw di laajte it moo ko tax a jóg. Appel la, mën nañ ko tuddee noonu ci wàllu nasaraan, appel patriotique, ba ci interpellation, ba ci avertissement. Ñett yépp mën naa dugg ci biir waxtaan tey bi. Lan lañ bëgg a waxtaane tey fii ci Saxum Touba? Te jëmmi Yàlla rek tax nag, jëmmi Yàlla rek tax. Bu mu nee jëmmi Yàlla mooy li tax ñuy wax bindee fi Yàlla yee tax, waaye réewum Sénégal moo tax ñuy wax. Ci képp koo xam ni la Cheikh Abdoul Ahad waxoon, yaa ngi wax ñu di la déglu, war nga leen a wax lu leen di jariñ ci àdduna ak lu leen di jariñ ci àllaaxira, nga doon mursal. Tey nag danoo toog fan yi yépp, bis bu ne nu bëgg koo jóg def, ba amatuñu sagos nag toog bañ koo def. Mooy lan? Mooy képp ku def sénégalais, sénégalais rek laa wax mu jeex. Bu fekkee ni xooloo fi Sénégal toll nii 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 ci danger, kon bëgg ngeen bëgg nga ko Sénégal des na, wala boog yitteelu la boog dundoo ko yow. Ban danger? Réew moo gis mu jëm kanam, jàng moo ko jëmale kanam, enseignement moo ko jëmale kanam.
Réew muy émergent di émerger dem munta am mukk te jàng amul ba nit ñi xam. Nu seetlu nag ni naam yàgg na ci Sénégal, waaye 4 at yi nu weesu, képp kuy xool système éducation bu Sénégal ni ñuy jànge ci primaire ba ci université, ku ne xam ne ni baaxul. Baaxul ci lan? Ci rëng-rëng ji ci nekk, ñàkk dal gi ci nekk. Boo génnee feet yi nga xam ne sax daganal nañ ko, feet yi Sénégal am ñu daganal ko, nga xam ne tubaab yi fexe woon ba teg fi feet yi sax ñoom bàyyi nañ feet yooyu. Seeni doom waxtu yi ñuy feetu noonu Sénégal, doomi tubaab yi ña ngay jàng ñoom ci waxtu feet booba. Li ñuy jël di ko perte ci at mi ci ay feet, tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi sampoon sax defatuñ loolu, muy quantum horaire bi. Nañ xool Sénégal li ñuy jàng ci at mi yépp ñaata bis la ñuy jàng, ak France ak yeneen réew yi ñaata bis la ñuy jàng. Te noonu bu feet yooyu ñëwee nu nekk ci loolu, dama ko doon tudd rek waaye taxumaa jóg. Li ma tax a jóg mooy képp ku bëgg sa réew war na laa tax a jóg, sa yaram war naa daw, war ngaa am ak jaaxle lool, wala bokk xaw ma noo koy tuddee, ndax ñett yi ñoo yor kenum réew, ñett yii: jàng, wér-gi-yaram, kaaraange. Jàng, wér-gi-yaram, kaaraange. La ca topp mooy liggéey, te yooyu yëpp ci biir liggéey lay dugg, ci liggéey lay dugg. Nan xool nag Sénégal noo natt fan la toll, njàng mi fan la toll. Réew Afrique yëpp boo doon déglu seeni information di jàpp seeni rajo, ndax loolu mën na am. Li Sénégal nekk ci système éducation bu bon di gën di dellu ginnaaw, benn réew Afrique nekkewu ne fi mu toll nii, benn ci réew moo xam ni ñépp dañ daan daw di ñëw di jël si ci yow. Li ma tax a wax lii mooy danger bi ma wax mooy nit ñaa ngi ni cel bàyyiwuñ ci xel, waaye mi ngi law te mën naa yee fitna. État nag mooy responsable, l'état du Sénégal mooy responsable bi. Naka la ko nekkee? Bu ñu waxee ci li xew nii nii rek, muy grève bii nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi koy grève ci réew mi, bu ñu xoolee 8 fan ngi nii mi ngi gën di tar ndànk-ndànk, nit ñi mel ni dara xewul. Ñu dem ba ci biir élèves yi bokk ci ne dañuy grève, foofu dinaa fi ñëw. Enseignants yi ak élèves yi waruñoo bokk grève. Élèves yi itam waru leen a grève ni duñ jàngi. Am ngeen i droit de, waaye forme bi ngeen koy naqarloo du boobu. Sañ ngeen a manifester wu, def ay manifestation pacifique, sañ ngeen ko ci réew mi yépp, benn bis ngeen defandoo ko. Waaye yéen élèves yi bu ngeen nee da ngeen di grève, yéen benn heure rek bu ngeen ko perte, bu enseignant bi ñëwee benn heure rek jàngiwu leen, yéen ay perte. Yéen kay bu enseignant yi day ñëw par heure, ñëw leen heure, bu ñu toogee ngeen toog. Li leen naqari nag muy ñàkk gim ñàkk continuer normal, ngeen manifesté wu ci beneen anam. Mais enseignants yi dañuy grève, nun dañuy grève, yéen yéenay perte. Ndax ala kulli xaalin juboo dina am wala ñàkk juboo am, lu mën a xew rek yéenay perte. Kon bu enseignants yi day ñëw par 3 heures itam, ñëw leen jàng. Bu ngeen noppee nag li leen naqari ngeen manifester ko, wan ko état bi. Xaw ma ku leen di xelal nag, xaw ma ku leen di manipuler, xaw ma ku leen di xelal, du ma ni sax manipuler, xaw ma ku leen di xelal, waaye loolu du yoon. Yéen seen forme bu ngeen war a naqarloo li leen dal, état ngeen ko war a wax. Bu ngeen koy wax état nag, bu ngeen ko waxee ci doon jàngi, déedéet. Yéen benn heure sax bu leen ko amee pour jël leen heure boobu. Bu ngeen noppee nag wane seenu naqar ci beneen anam, ndax yéenay ñàkk boobaa. Dëgg la li ngeen nekk dëgg la, waaye forme bu ngeen koy defee moo baaxul. Bañ a jàngi moom baaxul. Amaa nag enseignants yi seenu ñàkk dem, loolu ñuy topp Sénégal yëpp, déroulement événement yi ni mbir yi demee yëpp, koo xam ne yaa ngi ciy teg, yaa ngi koy xool, xam nga li ko waral. Ñoom nee nañ Même ñi jàngul sax dégg nañ ko léegi, rajo yi wax nañ, télévision yi wax nañ. 2018 lañ mas a def ci Sénégal loo xam ni état bu Sénégal moo wax ni ci diggante waxtaan wi mu doon waxtaan ak jàngalekati Sénégal, lu ngeen bëgg, lu tax ngeen di gerew? Ñu ne ko lii ak lii ak lii. Mu ni lii ngeen wax de moom, état bu Sénégal bii fi nekk ni régime bii wax ko enseignant yépp 2018 ni leen lii ngeen di wax lu réaliste la, lu réalisable la, lu dëggu la, am ngeen ci droit, lii jaadu na te noonu sa état bi mën nañ koo faj. 2018 ba léegi noo ngi ci 2022. État waxoon de, kon la mu waxoon amul, ndax bu fekkoon ni ab bañ jàppoon ngir faj ko fajoon nañ ko, kon état bii nu toll tey duñ ci toll. Kon loolu da ko ñëpp xam. Dégg naa sax ci Innocence Ntap Ndiaye mi ñu dénk war wàllu dialogue social, mu ni am na lu ci bokkul woon, muy rémunération yi ak wàllu salaire yi yokk ko yooyu bokku ci woon ci 2018. Waaye sëñ bi, ku ñu dénk kuréel gu toll noonu war ngay xool, bu fekkee da nga koo fàtte itam nga woo say conseil ñu xoolal le dossier yi, lan moo doon accord yi. Syndicat yi wax nañ la ko, loolu ci la bokkoon. Am na benn syndicaliste bu génn ba leeral ne loolu nga ne bokku ci woon 2018 ci la bokkoon. Loolu nag lu toll ni kuréel gu toll noonu ñu dénk la ko, mënoo xam ndax loola bokkoon na ci mu bokku ci, bay taxaw ci rajo naan bokku ci woon. C'est regrettable, soxna si, regrettable. Bu fekkee ni ainsi am réew nii lay doxee, nga xam ne réew mi moom xamuñu fu ñu jëm. Ba buñ mënee fàtte nga ni ponk sàngam bokku ci woon, te ñi ko doon négocier ak état bi ñoom taxaw ni la mi ngi nii ci këyit yi ci la bokkoon. Yaakaar naa loolu li doon sa rôle mooy fàttali ko, taxaw ci bañ taxaw ci. Kon na Sénégal yépp xam ni lii jàngalekat yi def, am na ñoo xam ne dañuy far fenn moo tax ñuy wax dem leen jàngale ji, yéen a ngi dem ci privé bi, yéen a ngi nangam. Déedéet, wax ji kay mooy ndax état bi li mu wax muy yelleefi jàngalekat yi di seeni droit, état bi signé ko ni leen dinaa ko def 2018, lu tax état bi defu ko? Kuy wax keneen ku wax leneen waxoo loo xam ne waxi naa fekk ngay wax. Du tax état bi defu ko? Bu leen noonu man kat lii ngeen wax lu jaadu la, waaye da ngeen may fii ak 10 ans at mu nekk ma def ci lii, bind ñu signé, waaye da leen ni lii c'est réaliste, c'est réalisable, dama koy def. Waxtu woom jot wax, waxtu woom waxoon jotoon defu ko ba léegi. Enseignants yi génn di grève. Waxoon naa ko ci waxtaan yi weesu. Sëñ bi, rémunération muy li ñuy fay li ñuy liggéey Sénégal, ñi ci war a ëppale salaire mooy fajkat yi, docteurs yi ak jàngalekat yi ak armée bi, takk der yi rek yëpp, police, gendarmerie, armée, ñëpp ñoo ci war a ëpp salaire, ñoom ñëpp ñett ñi, ndax ñoo yor réew mi. Ah, ñooñu ñoo yor réew mi. Boo wérul doo jàng, boo jàngul doo xam, buñ la aarul doo nekk ci jàmm. Kon ñett ñii la ko tàmbalee ci président ba ca gën a suufe, ñii ñoo ci war a ëpp salaire, wala boog kenn war leen ba ñu ëpp salaire. Waaye léegi ñi yor réew mi di ko doxal léegi, buñ jàngul woon jaar ci école ñu jàngal leen, nan la ñuy def? Te gone yi am na luy xew ci biir, dinaa ko ci laafaale ci biir. Mooy bu ñu demee ba ci réew ñu ne ay élèves ñi ngi dóor ab professeur wala directeur ba di ko gaañ. Fàttaliku leen la boroom xam-xam ba waxoon: qum lil muallimi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula. Nee na na nga jóg màggal jàngalekat bi, professeur bi, maître bi, na nga jóg jàngal ko, di ko màggal, glorifier ko. Nee na di ko màggal, di ko màggal, ndaxte tuuti kon jàngalekat mu nekk bu yonent. Nee na jàngalekat tuuti kon rek mu nekk bu yonent. Qum lil muallimi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula. Ngeen xool nag ban état la jàngalekat Sénégal yi dugg, ci ban condition lañ nekk. Ngeen bëgg ni réew mi dina jëm kanam. Lenn luy priorité lu gën a loolu priorité amul. Néewuma nag leneen baaxul, waxuma ne bu kenn def fenn lenn. Am nañu koy lay nag naa noonu am réew doxe noonu, da ngay laal fii, laal fii, laal déedéet. Li nga xam ne mooy priorité bala ngaa def lenn, njàng mi ak jàngalekat yi nañ nekk ci condition yoo xamante ni bi gone yi seen bopp yi léegi ñu mën a defar ay avion wala ñu defar ay oto. Réew yépp loolu tax ñu dem seen yoon. Nun nag ñu jël njàng mi mel ni bu fekkoon ne ab rang la cinq la, dañ ko yóbbu ci quatrième position, desal ko ginnaaw. Responsable mooy état bi, mooy ki jiite réew mi, mooy responsable.
Te réew na ku ko bëgg dëgg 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 nekk patriote, du doon ci ay wax, ci ay jëf lay doon, jëf yu ko mat nag. Tey ma joxe ci exemple: ñaata abri provisoire, ay mbaar yu ñuy jànge, ay mbaar muy senn, ñu teg ci ay bidon. Man gis naa mbaar yoo xam ay bidon lañ toog di ci, ay bidon la xale yi toog di jàng ak i mbaar, naaj yu tiim leen. Abri provisoire lañ koy wax. Saa yu ma waxee, xam naa dañ sëñ bi de saa yu waxee rek tudd arena bi wala stade bi, ah kay, wala centre Abdou Diouf. Waaye ñett yooyu nekk jam ñaajo, ban moo ci gën a doon priorité? Jëloon xaalis boobu yëpp def ko ci njàng mi, problème réglé définitivement, abri provisoire dootu am, école yi ñu réfectionné ko lépp. Lan moo gënoon nekk priorité? Ndax def stade bi, def arena bi, def centre Abdou Diouf wala leneen, ndax loolu moo gën a nekk priorité wala defar njàng mi? Képp ku ni leneen rek ab naafiq nga wala bëggoo réew mi, ndax daa fekk yi ngay def yëpp bu ci nekk am nga ci benn. Am nga Léopold Sédar Senghor, am nga Demba Diop, am nga Maniang Soumaré, am nga stade Lat Dior, am nga stade Diop Marius Ndiaye, am nga yooyu yëpp. Mën nga ko ñab-ñabal ba defar li nga xam ne moom nga bëgg a defar ci njàng mi ma noppi. Nangami milliards, lu mu bon bon 300 milliards yoo xam ci diggante boobu ak yeneen yu ma waxul nag yoo xam ne du priorité, nga mën ko jël def ko ci réew mi yëpp, am ay centre de santé wala ay dispensaire, nga équipé ko, médecins yi nga di leen fay lu wér, ñu nekk ci condition yu baax, yor matériel bu baax. Mais réew mi fi ñu toll, kenn ku feebar rek, ku nekk boo feebar rek, boo amul ku la dimbali wala sa loxo jotu sa ginnaaw rek, wala yaasu billah. Ndax ku faatu sax faatu na, mais dadul faatu nekk ci diggante dund ak dee, guddeeg bëccëg du am lu mu fajoo. Ki faatu moom yëgatul dara. Sëñ bi, réew mii ni ñu ko yoree baaxul, jagul. Loolu nag damaa gis ne lii tax ma wax tey jii mooy enseignement bi rek moo tax ma wax, ndax ñi ngi bàyyi loo xam ne kenn ku ne noppi ci. Te bu enseignement yi continue nii, jàngalekat yi bu ñu continuer ci seen doxalin wii, élèves yi dem ba mu egg fenn ci mer, bu fa fitna lay jur. Yéen élèves yi nag, wax naa leen ko, bu ñu demee nag ba am réew ñuy dóor ab médecin wala sage-femme di ko blessé, ñu jàll, loola jàll, ñuy dóor ab professeur, ab jàngalekat, loola jàll. Moom réew ku la ni yoreen wa baax na, baaxul. Waaw, loolu dañ ko war a criminaliser sax, dóor ab fajkat wala dóor ab jàngalekat. Waxatu wala rek ay élèves di ko def. Sëñ bi naan waxante dëgg ngir réew mi tege ci yoon wi war a tege. Am réew ku ne bëgg naa ko, da ngay wane lu tax nga ni bëgg nga ko. Nit ñi sonn nañ ci yenn yi, metti na trop nit ñu nar a sacrifier dundu xale yi. 5 at ngi yoo xam ne kenn toog horaire bi, xale yi mënuñoo nekk mukk ay intellectuel. Moo tax ñuy tricher, parce que li ñu leen war a jàngal, taux tricher bi, tricherie bi ni mu yaatoo mooy xale yi li ñu leen waroon a jàngal, jàngale wuñu leen noonu, te bëgg nañ fu ñu jaar jàll classe bi. Loolu yëpp ay effet la yu ci am, ñàkk a jàngale normal ak li nga xam ni professeur Mouhamadou Youssouf Ba wax na ko bu yàggul rek, wax ni système d'éducation bii baaxul, mooy pléthorique, archaïque, extraverti. Dafa pléthorique, ñu ngi lay jàngal ay histoire yoo xam ne, di la jàngal ay littérature yoo xam ne amalu la benn njariñ yow élève Sénégal bi. Loolu mooy lu pléthorique, bari ba noppi te amul njariñ. Waaw, boole ci di la jàngal ñoo xam ne xamoo fu ñu dëkk, jàngaluñ la Lat Joor, jàngaluñ la Alburi, jàngaluñ la sunu jàmbaar tey ëllëg ji muy Cheikhul Khadim, jàngaluñ la Alaaji Malik, jàngaluñ Cheikh Bou Foutiyou Tall, jàngaluñ Cheikh Bou jàngaluñ la dara. Socrates, Aristote, balaa yegg sax boo demee léegi ñu boole ci Jean-Michel Jarre, guitariste boobu, léeg-léeg mën naa boole sax dugal ko ci programme bi. Ba noppi ñu toog ni ñun ay nit la ñu doon, ay intellectuel lañu. Kan moo yilif njàngale mi te war a soppi loolu mu archaïque? Ñu lay jàngal loo xam ne lu yàgg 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 la, màggat na ba xomaag, extraverti. Mooy li ma la wax, jàngal ay Socrates, ay Aristote, nangam ak nangam. Loolu professeur Mouhamadou Youssouf Ba wax, te jàngalekat la moo taxaw wax ko. Man waxuma ko, jàngalekat moo taxaw ñett wax ñett yi: pléthorique, archaïque, extraverti. Ba noppi ñu naan Sénégal noonu ay intellectuel nangam nangam nangam.
Te loolu waroon soppi ko bu yàgg, tàmbalee di jàngale ca Kocc Barma ak yeneen ak yeneen. Kon loolu daal dëgg-dëgg man am naa ci jaaxle lool. Te lii may wax nag, nañ bàyyi xel tuuti, mbir maa ngi màgg rek di dem. Kon foofu laay jëm ci wàllu état bi, li nga xam mooy responsabilité am, moom moo yor responsabilité yépp. Enseignants yi, bu leen kenn wax dara, bu dul dara sax, bala ñu woon a wax dara sax, ñoom waroon nañ leen faa fekk ne leen lu ngeen bëgg. Ndax réew mi, bu fekkee ne ab docteur mi ngi mën a faj, di professeur agrégé, wala nga mën a jàng, wala ngay ingénieur, mais noo def ba nekk ingénieur? Noo def ba nekk docteur buy faj? Noo def ba nekk crack ci informatique? Noo def ba nekk nangam? Noo def ba nekk nangam? Jàng moo la ko may. Yow président nga bëgg koo xañ ñii, maanaam yitteelu la sax. Boobu ba léegi ñuy wax kenn wuyu leen. Macky, am réew ku ko bëgg da ngay wane lu tax nga bëgg ko. 6 fan yoo xam ne kenn waxul tontu leen, te ñu nekk ci dëgg ñoom. Sëñ bi, nañ bëgg réew mi. Xobbul watan minal iman. Du ay théorie rek, ay conférence, ay séminaire, ay déedéet, ay jëf la yoo xam ne boo ko jëfee du jar sax ngay wax, nit ñi xamal seen bopp ni bëgg réew mi. Bi ci gën a sensible nag, gën ci ëpp importance, mooy njàng mi. Te gis ngeen ni mu dem léegi, ñi ci seen loxo jotul seen ginnaaw ñépp tey ñi ngi dar seen bopp, xamu fu seen doom yi jëm. Wax naa la ko, xool leen année bi bañ dar, xool leen année bi Covid bi passé ak année bi ko jiitu yépp, njàng mi ni mu sooxee. Xëy na professeurs yi ñooy jàmbaar, élèves yi itam macha Allah bëgg jàng, te ku ne xam na ne Sénégal am na xel. Ñu bëgg koo suufeel nii, dafa mel ni lii sax kabal la boo xam ne ñoo ngi ko monté ci bitim réew, xëy na ngir suuxal njàng mi pour noonu gën a dellu ginnaaw. Doo mën a xam lii lu muy niru, doo ko xam. Ca université yi ña ngay grève, bis buñ noppaloo tuuti tey jugaat. École professionnelle ya, lycée ya, primaire ya, mu mel ni kenn xamul lan la nekk. Afrique gi yëpp demal nga laaj, xoolal rajo yi nga déglu, gëstu ci internet. Li Sénégal di dund ci mbon, njàng mu bon, Sénégal rek moo koy dund fi mu toll nii ci at yi ñu nekk. Te rawoon ñëpp, jiitu ñëpp. Boo ci jógee nga teg ci beneen boo xam ponk laa ci waxtaane. Ginnaaw bu ma leen jaalee ba noppi, di jaale Sénégal gépp jàmbaari Sénégal yooyu daanu ca Casamance, di leen jaale, di jaale seen mbokk yi leen gën a jege, di ñaan Yàlla xare leen àjjana te teg loxo ci seenu njaboot, ñoom jàmbaar yooyu yëpp. Mais am na benn vidéo bu ñu teg ci sàq mi, benn waay wax ko. Gis ngeen foofu poñ boobu. Li tax ma di ci taxaw tey mooy ci njàngat mi. Mais Gambie am réew la, Adama Barrow moo fa nekk, nañ wax ak moom. Nan la ñuy daggee banti Casamance yoo xam ne ay milliards la, mu ñëw Gambie, ñu def ko ci conteneur, jaarale ko ci port bi, te Gambie xamu ko? Kon normalement weñ gaa nga bañ ca mbànjaxaan ga, du peuple Gambie de, ay dirigeants ñoom la ñu war a waxal, du peuple Gambie, peuple frère. Tey liir neen Gambie bu ko neexul woon, bant kenn du ko daggee Casamance muy jaar Gambie, ñu di ko dagg ba mu jekk, dugal ci conteneur, indi ba port Gambie muy jàll. Te loolu mooy am. Gis ngeen vidéo bi, mi ngi ci biir ba jàmbaar yi di ci daj lii ñu ciy daj, loo xam ne ay milliards la, waxuma la ay milliards sax, waaye avenir u ëllëg la. Léegi nga jëm Inde, léegi nga jëm Chine, léegi nga jëm Pakistan. Mu mel ni Sénégal nekkul, existé wul. Waaw, ay junni junni tonne, ay junni conteneur. Loolu li ci gën a gaaw mooy bu jàmbaar yi jógee di ko faj itam, Gambie gee muy jaar am na lu ñuy wax ak moom dootu am. Waaw, bu fekkee li ñuy wax dëgg la, loolu nag mi ngi dépendre ci ñiy jiite réew mi ak fermeté ba ñuy am, ak pragmatisme ba ñuy am, ak patriotisme ba ñuy am. Loolu yëpp da ciy bokk ngir loolu mën a taxaw ak yitte dañ ko war a jox. Ñaata yoon la ko Ali Haydar mi nga xam ne loolu espace, ñaata yoon la yuuxu ba tey wax ko? Bu loolu jàllee nag, ñu teg ci beneen poñ bi, mooy li ma wax léegi ci wàllu réew. Gis nga, am réew boo ko jiitee, su àq nit ña baree te mu wér la ni ñàkk a doxal normal moo tax àq ya bari, la ngay doxal doxul noor yoon, Barke du ca wàcc mukk, réussite du ca am mukk ci régime ba. Réew mu mën a doon lag laa wax, ndax àqi doomu aadama yi, ñaata àq ñoo fi nekk yoo xam seen bopp fi seen borom fi mu toll dee moo leen gën a dund. Sotrac, SIAS, barki démb yaa ngi dégg magi ICS yi Daaru Xuddoos ca usine ba, seen action yi nga xam ne am nañ ko ni ñu ko nar a neenale. Yaa ngi dégg yeneen ak yeneen, kenn ku ne di yuux chemin de fer ñëpp. Àq yooyu la Yàlla dul bàyyi kenn di réussir ci doxal am réew di ko réussir waale. Li nit ñi bàyyiwul xel mooy sunu borom day toog di contrôler wala ki ma jox réew mi ak ñi yor réew mi di ko doxal, ndax ñi ngi sàmmonteeg àqi doomu aadama yi. Buñ ko sàmmonte du ñu réussir mukk, duñ fa jógee mukk dégg aw woyu baax, duñ nekk mukk ci lu ñu réussir tam. Lépp day jaxasoo rek, bis bu nekk coono rek, ndax àqi doomu aadama yi ci loo xam ne tey mën nañ cee faj lu bari. Stade Sénégal bi ñu defar ci Diamniadio, boo ko rombee ñu peinture ba mu weex rafetlu, ñu ngi koy bëgg a inauguré ci weeru février nee nañ. Mu wér leen lu bon bon milliard dañ koy def ci inauguration bi, ay président dinañ ñëw, lu ne dinañ ñëw, nangam nangam, fecc woy. Diggante boobu xaalis boobu bu ñu ko jëfee ba noppi ci benn fan la xaalis bay naaw lañ fay dépensé. Est-ce que deful woon ay 400 abri provisoire ñu ubbi stade bi simplement rek, bu ñu dee football ñaari équipe football mu jeex, waaye lañ ci bëgg a def lépp te sécurité baak la ñuy waaj ak lépp, woo président yi ñu ñëw, hôtel yi ñuy dal ak yépp, boobu xaalis ci réew mu toll situation bii, est-ce que loolu nit ku yor réew di xalaat am vision di ko def loolu? Bu mënta ñàkk ba inauguré kay nga inauguré ko sobrement, waaye ku ne ñu wool nga ñëw fay fecckat ya, fay woykat ya. Waaw, loolu yépp nekk ci réew nag mënut a ànd ak di réussir loolu. Lii nag li muy jur waxoon naa ko ci ginnaaw, maanaam liggéeykat yi coono bi ñuy sonn mënumaa lim nuñ toll. Liggéeykat yi sénégalais yi seen ñaq yi ñuy ñaq am ci société privée yoo xam ne duñ leen jox seen wàll, te ministère du travail la ca war du ko def. Syndicalistes yi am na ci yoo xam ni la ñuy wax ci kaw bokkut ak la ñuy def. Ña jiite syndicat yi am na ci ñoo xamante ni bi dañuy wax ñàngal la ñàngal la ñàngal, fekk ca suuf ña ngay am lu neex loo xam ne bu ñu noppee ñu seral. Ci xeeti syndicat yépp, du ñëpp waaye am na ci. Su ko defee travailleurs yi ñoom topp seen ginnaaw, fu ñu leen wala ñu wuyu fa, te duñu leen fajal seen benn soxla. Loolu mooy am ci Sénégal. Léeg-léeg am ci ñu lëkkoog état ci suuf, bu ñu jógee yuux dal ci kaw état bi, fekk état ngay def ak ñoom loo xamante ne bii bu ñu noppee rek seen tànk fi suuf. Ci syndicaliste yi du ñëpp am na ci, wala li ci ëpp moom la sax far. Loolu gor du ko def ci ku sa bëgg sam réew wala nga bëgg tey ëllëg loo xam ne danañ ko xool mu rafet. Coono bii nekk ci ñaqu liggéeykat yi, moo xam ci public bi la, moo xam ci privé la, ñu bàyyi ko defe ni coono boobu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu ñaqee ba noppi, balaa ñaq wee dañ na nga ko fay ak fayam, balaa ñaq wee rot na nga ko delloo. Ñaq yooyu yëpp ñu boole ko nag defe ne Sénégal day nekk ci dal. Loolu yenu na maanaam waaw, parce que dunduñu diine wala xalaatuñ ci diine dara. Waaw, loolu mënut a ànd ak réussir ci diriger am réew. Lii nag li muy jur moom waxoon naa ko benn waaye moom barki dem sëñ bi, li tax nit ñi di wote, motif bi tax nit ñi di mer bay wote, wala li tax ñuy jóg di wote même bu ñu merul di contre ab régime, war nga cee egg ci yeneen. Ma ne ko bokk na ci fal koo xam ni ci wàllu jikko rek, fal ku mënut a jàng def ko député wala vice président assemblée nationale wala nga def ko ministre wala nga def ko leneen. Xeeti nit yooyu ñuy fal te mérité wuñ loolu, dana tax am ñoo xam ne loolu mooy tax ñu dem wote ji daaw ñu mer ngir xam nañ ne lii ñu def kii ñu fal waruñ koo fal. Am na ñoo xam ne loolu lañu tax a wote contre. Waaw, injustice bi nga xam ne mooy am ci kumba am ndey kumba amul bàyyi ci àtte wala leneen, dana tax ñoo xam ne mosuñoo wote mais moo leen tax a wote ji. Am ñoo xam ne ni ñuy jébbaloo ci kanam France di ko jox Sénégal di ko jébbal moo leen di naqari ba tax ñuy wote ci ngir loolu jóge fi. Sàggane gi ñuy sàggane liggéeykat yi di leen seetaan bokk na ci loolu ñoo xam ni moo leen di tax di wote ji ngir ñooñu jóge fi. Garab yi muy wax rek ñu dagg, économie bi rek, loolu yëpp nag mooy révolté ay nit ba tax ñoom ñu jóg taxaw tem ci ñi leen jiite jóge fi. Loolu dama ko tudd rek, tàmbali woon naa keroog. Seeraayu njëg yi, ni njëg yi seere, njëg yëpp Boo doon seet li ñuy jaay ci Sénégal, am na ci fukki yoo xam fukki produit, weñ bi, ciment bi, ceeb bi, diwlin yépp. Te dégg naa benn imam barki démb ñi ngi ko teg, imam yooyu demoon ci Macky Sall, imam bu taxaw ni ba mu fi toogee ba léegi dara yokkuwu fi. Ab imam laa la wax, nee na ba mu toogee ba man dama rus sax keroog, dama gàcc. Nee na ba mu fi toogee ba léegi benn dara yokkuwu fi. Bande bi dinaa la ko jox, suñu Alassane, ngeen tegal ma ko, topp leen sàq bi ngeen xool imam boobu li mu wax di lim. Nee na benn lu fi yokku amul, dañuy ñaan mu sax fi. Ma ni daal vraiment Yàlla na nu Yàlla may mujj gu rafet daal. Nit ku ne Yàlla nga Yàlla ñaan Yàlla may mujj gu rafet. Wax naa ba tey ni man du ma deñ mukk di gëm ni li ñuy wax ni ngër mi gër mi am na, yax bu rëy dañ koy bañ waaye am na. Parce que am na loo xam ni deret la ak sidit, ala ko de sas sidit day wàlle. Am na loo xam ne ko des gor rek wala nga am sidit gu baax rek da nga ko rus a wax sax, wala nga taxaw ñu di dégg nga di ko wax. Waaw, yàq gi nga xam dañ koy yàq alal li réew mi, loolu dana tax ñoo xam ni taxaw nañ tem ngir wote ji ngir loolu jeex. Waaw, priorité bi nga xam ne moo war a am ci infrastructure yi, waroon na jëkk raay bi mu dem dellu Ndar, dellu Ngaay Mexe, dellu Koungheul, dellu Nguinguinéo, jaar foofu, raay yëpp taxawaat, ñu jël yeneen yu ko gën a ñàkk fay def ko. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ni woppi Sénégal la. Wax naa ko nag léegi ci abri provisoire yi. Abri provisoire yi, Dakar Arena bii ngeen di romb nii, bu ñu jëloon liñ ci defoon def ko ci Sénégal ci abri provisoire dootu am ci Sénégal. Loolu la dama ne loolu moo gën a nekk priorité wala Arena moo gën a nekk. Réfectionné Maurice Ndiaye, jël li nga def 50 milliards yi nga def foofu nga def ko ci abri provisoire, da nga am école yi danañ dootu am ba mukk, ba noppi di nga leen équipé. Loolu nag ku bëgg sam réew yaa koy def. Beneen bi ci des mooy li ma waxoon léegi ci wàllu borom ñaari tur yi ñuy wax góor jigéen yi. Am na imam yu fa dem, man léeg-léeg damay toog ba ci yàgg, bu ma yemee ci télévision débat bu may seetaan, ma dégg du journaliste yëpp, du chroniqueur yëpp, du ñu ñuy invité ñëpp, mais su ma déggee nit ni wax ji nañ ko bàyyi ndax Macky Sall nee na li fekk mi ngi fi kenn du fi daganal góor jigéen. Macky Sall bu doon nelaw bu xaaju guddi nga fëgg ko yee ko ni ko daganal ko, dana jëlu yet xeex ak yow. Da koo ñemewul, loolu dañ ko bàyyi. Nee na li fekk mu fiy nekk du fi am, loolu da koo ñemewul, da koo ñemewul. Loolu bu la ko waxul sax, maanaam nit ñi koy waxtaane sax léeg-léeg ma xool ba xam ndax ñii am dëgg-dëgg ban xeet nit lañ. Maanaam Macky Sall ñemewul a daganal mbirum góor jigéen. Du question da ko dul def, du loo xam ne bu ko neexee def ko de, da koo ñemewul, sañu ko, amulu fitam, xalaatu ko. Moom ak keneen kuy ñëw ëllëg sa téeméeri xel xalaatu ko. Lii fi jot a nekk ko su néew sax ñu koy laam-laamee muy contre nature bi, ñaar ñaar kenn ñemewu koo dépénaliser, waxantuma la ak nag di ko daganal. Boo gisee ñuy wax wax ci ànd sàmm jikko yi, ay intellectuel ñoo ci nekk, du ñu ay politiciens. Tudde leen ay politiciens sax ndax politique rek mooy fexe ba réew mi tege ci yoon bu baax rek. Ci politique, ku xam loolu mooy politique. Ay nit yuy gëstoo ci nekk depuis 5 ans, moo wax leen loo xam ne xamu leen ko wala boog bàyyiwu leen ci xel. Thiès gii ñu Thiès am na fa loo xam ni maanaam ampleur bi mbirum góor jigéen jël ci Sénégal bëgg a jàlle noonu, loolu bokk na ci li tax ànd sàmm jikko yi jóg, ampleur bi mu am ak yeneen yiñ ci boolewaale te bokkut ak mbirum góor jigéen, waaye ci góor jigéen la lay indi bu ëllëgee. Ma jox la ci exemple, man maa leen di wax li te man koo waat. Thiès ci ginnaaw mairie Thiès, 6 at ci ginnaaw am na fu ma fa dem kër am ku may seet, dégg ñuy simb, ma gis ñu baas ko, coow li bari lool. Bi may génn man lu xew fii, ñu ne ma dañuy simb. Man leen ah simb ma defee woon ñi ko daan def ñëpp dañ ko doon def nit ñi gis ko yooyu. Mu ne ma noonu fii de xale yi moom nee nañ bi ñu duggee ci biir gone yi xale yu góor jigéen ñoo nekk foofu di simb, moo tax ñu rek ñu baas baas bi 5 ans ci ginnaaw. Waaw, loolu bu ñu ko xamee xam ne 5 ans ak léegi loolu ban ampleur la war a am léegi. Mu wér leen ni demal Saly Portudal am na ñoo dañuy gëstu, nekkuñu toog fii rek di wax lu mu ci nekk dañ koy gëstu ba xam ko. Ampleur bi, phénomène bi, ampleur bi mu jël la ñuy wax ak li mu dugg ni mu nar a yàq xale yi. Ngay dem Saly Portudal léeg-léeg nga gis gone xale bu góor bu gàddu saak wala mu comme yor comportement ab tubaab lay jéem a gis ci Saly Portudal, mel ni kuy cagatu, maanaam tubaab boo xam dina dajeeg moom bëgg jëflanteeg moom, yaa ima tubaab bi di góor jigéen wala xale bi di góor jigéen. Saly Portudal yebal nañ fa ay nit ñu gëstu loolu yëpp a xam ko ak yeneen barab. Ngeen toog fi ñuy waxee waxe wuñ foofu fi ngeen di waxee, yéen ñi nga xam yéenay défendre cause boobu da ngeen a gëstuwul. Lii comme ay ONG la, dañuy gëstu di càmbar di xool ba am lu leen leer, looloo gën a tuuti. Bu ko defee nag ñu naan leen Macky Sall nit ñi dañu bëgg histoire rek nag kenn xamul lu ñu bëgg ndax kenn du ko fi dépénalisé, mais Macky Sall ñemewu ko, day am lu mu ñemewu ko laa la wax, wallahi alazim du Loolu président bu mas a nekk ci Sénégal, ku fi nekk moom ak ki fi nekk ëllëg, képp ku ko def, assemblée lay dem pour nga daganal ko. Bu ñu nee président bi dagal, bu demee assemblée, balaa loi ba egg président moom dañ ko déloger ci palais bi. Président bu ko fi mas a def, bu ko def ci Sénégal, dama ni bu loi bi demee assemblée, ñu naan jël nañ ko, mën ko yóbbu, loi ba du egg assemblée ba, fa lay yem. Loolu maa ko wax man, amul warante. Donc ñi bëgg a nax nag, defe ne Sénégal yi dañuy nelaw, daw ci seeni xel nan leen nee na du fi am li fekk mi ngi fi nekk, waaye noppal leen seen bopp. Da koo ñeme, ñemewu ko, te billaahi du ko def, ñemewu ko, billaahi wallaahi taala ñemewu ko. Waaw, du loo xam da koo sañ ba noppi bañ koo def, déedéet, da koo sañul, ñemewu ko, du ko def. Kon nañ wax ci li nga xam ne moo tax ànd sàmm jikko yi di wax. Waaw, jàppe woon sëriñ si ay sëriñ surtout ay ordinaire, moo tax sëriñ si sëpp signé naqaral ko, ñu lànk. Ah, te li ci kanam raw li bët, li ci kanam raw li bët. Sëñ bi, réew mi am réew la moo xam ni nun ay nit ñi dañ di ay gor, di ay julit. Mag ñi bàyyi woon fi loo xam ne lu mu bon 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 bon, bu dee perte ay valeur itam na yem ci 10%, waaye dem bay perte ay valeur muy egg 20, loolu moo jaaduwul, wala 30 jaaduwul. Am réew dañ koy bëgg, dañ koy yor, dañ koy sàmm, loolu mooy dëgg. Waaw, loolu ci laay wax ci wax loolu. Touba gii nag am na léeg-léeg nga gis ñu def ñoo film ni jàpp nañ góor jigéen nangam nangam, loo def bàyyi nañ la. Lu wér laa leen wax de, fii ci Touba de gone yi jël nañ décision boo xam bépp góor jigéen xam naan bu ñu fi jàpp danañ la rey, dugal la ci oto, sànni ji la. Li ma gis gone yii organisé ko ci Touba, ay ci nan dem. Loolu man gone yi Touba yépp laa la wax, koñoo koñ. Léegi am nañ système bu ñu jël boo xam ne man am leer na ma man. Góor jigéen bu ci bëgg a dee moom, say bu nga ñëw Touba di fi jéem a dugg wala ngay jéem a def dara. Xëy na nag nga ngay jaar ñu tasee ñu jàppale di la war a naan la def bàyyi nañ la ak yooyu, waaye li wér te wóor mooy gone yii ma gis dégg li ñu wax ñoom, gépp góor jigéen bu jaar fii moom xam naa ne dañ la daggate moom. Waaw, loolu amul benn werante. Ci gone yi nag laa am lu ma leer nañ, quartier yëpp jël na, gis naa ñuy organiser boo xam ne loolu la ñuy xaar pour gis ko fi, xanaa mu jaar ci yeneen loxo. Waaw, loolu bëggoon naa ñu bàyyi ci xel baax a baax a baax. Loolu nag gone yi ñoom la mu waxoon ni gouvernement bi duñ séq ak ñoom dara, waaye seen digg ak peuple bi nag mënu ci dara. Loolu laa gis man lii, te yemul Touba de, ba ci Dakar am na ci koñ yoo xam ne réew mi am na ñoo xam ne commencé ñu ngi organisé wu fi mu toll ngir loolu. Kon bu ñu nee nañ criminaliser loolu, c'est pas pour criminaliser rek, maanaam ampleur bi mu bëgg a jël lañ bëgg bu ñu ko criminaliser. Ba tey ma wax ci leen ci organe de presse yi, su ma waxee rek képp kuy xool télévision yi di nga xam li ma la wax. Am na ci émission yoo xam ne wala émission boo xam ne juste pour promotion góor jigéen la, def xale yi góor jigéen. Seetaan leen télévision yi nag ngeen xool na soxna Seydina Lut nekke woon di organiser loolu, nga xam moo ko daan organiser moom soxna Seydina Lut, di dugg ci xale yi di leen woo ñuy organiser wu def. Am na Sénégal média yoo xam ni ñi ngi def promotion loolu. Danañ ci egg nag ndax day jeexi. Kon fi may jeexal sama wax mooy loolu sax ci jataayu Murid Saadix laa ko indi. Mooy lan? Mooy yaakaar naa ni askanu Baye Fall ñëpp sax ay Baye Fall la. Am na loo xam ne buñ ci eggee nag kilifay Baye Fall yépp dinañ jóg. Man naka jekk musuma jóg di wax ci maam Cheikh Fall, loolu ñëpp xam nañ ko fi mu ma egg ak fi mu ma toll. Waaye li ñu gis bërki démb fan yii, 30 plainte, fanweeri plainte yoo xam ne dem na CNRA, fanweeri plainte yu ñu porté plainte 2STV, émission confrontation. Ngir lan? Ngir koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonent, féticheur la nekk ca 2STV, ñu invité ko muy wax ni gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, gëmul Alxuraan, gëmul dara, ba noppi yor yére Baay Fall, yor édifice Maam Cheikh Fall. Ba tax nit ñi di ña porté plainte ay benn benn lañ, waaye wir nañ xalif général di Baye Fall ak kilifay Baye Fall yi bu ñu jógee la waxuma déedéet. Gis naa CNRA nee na ne 2STV jégglu, déedéet, jégglu gi d'accord, waaye immédiatement loola dañoo war a dindi loola ci télévision ba, dañ ko war a supprimer ndax mi ngi daw ba léegi. Bu fekkee ci seen internet dafay des, day des ci seen banque de données. Kon loolu dañ koy supprimer ba noppi rek soog a jëf délégation ñëw jégglu, waaye jégglu gi toog ci télévision rek jégglu. Sëñ bi, nit ñi nañ xool fi ñu jëm, parce que mbir day egg foo xam ne bis bu dara xewee ñu naan lii lu tax muy xew, fekk na la ko waral moo ko waral. Dem ba jël koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yoon, nga di ko askanale maam Cheikh Fall, muy jël di def jëf ñu di ko tuddee Baye Fall, loolu ak tooñ mënu koo weesu. Et puis manque de professionnalisme, ndax rédacteur en chef boo fa nekk wala borom télé ba wala ku mu mën a doon, télévision bi ñu ngi koy seetaan bi muy daw. Mais bi ñu gisee loolu immédiatement la ñu war a woote et arrêter l'émission.
Waa jooju wax leen ko ni ko na summi li mu sol, na dindi édifice su jàmbur, bu mu nuroog def lenn loo xam ni culture Baye Fall la di ko yoraale ci boppam, bu mu ko def, na continuer nag émission. Mais ñu bàyyi la nga ba 30 fanweeri plainte dem na CNRA. Pourquoi seen fanweeri sax? Nañ jéggalu ba noppi, loola ñu dindi ko, supprimer ko mu jeex, ndax ba ilaa yu mi diin day des fa mu nekk. Waaw, loolu dinañ ci del si jotaayu Murid Saadix, yéen ñëpp dégg ngeen ko ci loo xam ne nag ku ne sañ nga yow bu gëmul Yàlla, gëmul yoon affaire bi la. Mais nag di jël lenn loo xam ne day doon symbole yoonu murid, di ko comporté woo, yóbbu ko télévision bi wala leen ba noppi nag di tudd loo xam ne Yàlla bokk ci yonent bi, loolu moom kenn du ko may kenn. Waaye nag ñay responsable yi premier ñooy ña yor émission confrontation, ndax booy wax ak nit, xanaa yow boo dee journaliste wala boog animatrice sax, loo mën a doon, animateur loo mën a doon, boo jàkkaarloo ko waa ji war ngaa xool ba xam kii lii mu def mi ngi tooñ wala tooñul, nga dindi ko ba noppi continuer sa émission. Te bari na ci émission yu am ci biir Sénégal, ci télévision yoo xam ne fi ñu toll nii, maanaam li yàq jikko yi ci la bokk. Bari na lool ci rajo yi, bari ci télévision yi. Loolu yëpp nag mënut a continuer te bis ak ñëw day jeex. Kon bokk yi, lii cri ak woote la woon. État bi na jël responsabilité taxaw faj li enseignants yi bëgg. Enseignants yi, man leen rek laa mën a wax ci ñoom, buñ ko mënee ak ñaan rek lay doon. Élèves yi, yéen li leen war seen digg moom ñaan rek ngeen mën. Enseignants yi, dimbali leen ngir Yàlla mu gaaw taxaw, hémorragie bii am mu gaaw taxaw léegi léegi léegi, ndax njàng moom buñ ci tegee semaine wala 10 fan yoo xam ne na ngeen xam ne année bi moom buñ nee du année blanche itam, année bu dara jarul la. Kon nag nu mu gën a gaawee, enseignants yi, su ngeen ko mënee ngir Yàlla, su ngeen ko mënee ba déwén bala ngeen a ubbiwaat ngeen taxaw, bu leen jàngale mukk say boo 2 mois, 4 mois, bàyyi population bi rek nga xam nan lay def ak état bi. Bu ngeen ko mënee, loolu ñaan rek lay doon, du force ngeen def ko. Waaye bu ñu ko defalut nag du tax mukk ñun leen yéen a yor tort, ndax 18 2018 ba léegi ngeen signé ay accords yoo xam ne kenn defu ko, loolu tegewul fenn. Waaw, théorie yi nag boo noppee débat yi dina bari, wool diw sàngam wax fu ne nga woote fa, yooyu yëpp dëgg ba mu da nga koy wax bu jeex. Alxaq, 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 dëgg rek, dëgg dëgg mooy état bi lii mu noon signé woon ni mën na ko te lu mënu la te lu jaadu la 2018 na ko def. Enseignants yi itam bis bu ñu demoon ba dégg ni tey jii ñi ngi def loo xam ne bokkut ak loo xam ne day arrangé njàng bi te teguñu ko ci yoon, nii la ñuy toogewaat wax ko fii. Waaye képp ku fi taxaw di leen jéem a blâmer wala nga jéem leen condamné, na nga xam ni yow même boo dee intellectuel, fàttalikul keroog ba nga yoree craie ñu lay jàngal, ndax bu ñu la jàngal woon di nga expliqué déet. Te li tax ñuy wax am nañ ci droit, ndax da ngay gis koo xam ni bac dong lay am wala licence, wala koo xam ne fal nañ ko ministre wala leneen ñu fal ko ko, da lay wër ni moom amul sax niveau, ñu di ko fay 3 millions wala 4 millions. Enseignant bi moom guddeeg bëccëg mi ngi xëy, ma nga ca kaye, ma nga day yar di jàngale, nga di ko bëgg a jox ay miettes. Loolu bëgg am réew la. Mbokk yi, maa ngi balu ñëpp àq, di leen baal àq. Wax naa nag, alerté naa, alerte la, interpellation la, avertissement la, appel la, lépp lu ngeen ndax tudde leen ko, lu mu leen neex tudde leen ko. Jataay bi nu jàkkaarloo jëm noo ngi baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, mais li ñuy wax daal, immédiatement état da ca war a jóg. Bu dul loolu nag, ampleur bu mu jëlee fu mu egg, dañuy xam ne ñoom ñoo ko def. Waaye élèves yi, yéen bu leen kenn boole ak enseignants yi, bu leen kenn boole ak seeni professeurs. Ñoom ci seen yoon, seen droit lañ nekk. Yéen nag forme bu ngeen koy defee, defee leen ko ci neneen, waaye bu leen grève. Bu dee benn heure la sax, dem leen jàngi te dem ci manifestation ci beneen forme. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.